Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Jaayante biir la. Bu ñu nee biir nag, am na luñ ci mën a déggee, ndax lay dëgg-dëgg diine loola ci imaan lay bàyyi ko, te imaan mooy ngëm, te ngëm mbirum biir la. Moo tax saayiratan bi ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam di woote, da daan nëbbu ba keroog muy am doole soog a génn. Ndax diine dara taxu koo jóg lu dul sellal xolub jaam, te ku nekk xam na ni xol mbirum biir la, waaye du mbirum biti. Sellal xolub jaam, buñ nee sellal xolub jaam, dañ naan lan mooy sellal di ci xol ba tax ñu koy sellal. Bépp xol bi nga xamante ni sirku dañu ci, kibru dañu ci, xasad dañu ci, booba xol boobu moo mat a laabal, xol boobu moo mat a sellal. Te mboolem ñi doon ay jullit yore lislaam, xol bu laab, xol bu mucc moo leen ko def. Waaye mboolem ñi ñàkk islaam, xol bu am sirku ak kibru ak xasad moo leen ko def. Te mboolem ku Yàlla mos a bind wàcce la ci jamono, ci islaam la la bind, wala boog da nga judduwaale islaam. Moo tax mu ni kullu mawlidin yuridu ala fitra, képp ku juddu da nga judduwaale fitra. Fitra boobu leen moo di lislaam. Boo demee ba jamono kiiraay yi commencé ñëw, gàllankoor yi commencé ñëw, leneen ak leneen commencé ñëw, xol bi commencé muuru ci diggante jaam bi ak boroomam, Yàlla commencé laa réer, nga war a wëlbatiku nag jaayante ji ak ku la mën a delloo ci sa borom bi la réeroon. Bi la Yàlla réeree, ci la xol bu tilim commencé ñëw, ci la bokkaale Yàlla commencé ñëw, ci la rëy commencé ñëw, ci la kañaan commencé ñëw. Mu mel ni nag dafa bokk ci ay feebar, feebar boo xam ne dafa am médecin, médecin bi ko war a faj. Comme ni nit ki di yëgee tawat ci jëmmam, dem ci hôpital ba jox boppam médecin ñu saafara ko. Kon mboolem gàkk-gàkk yi képp ku mu nekk ci sa xol, noonu ngay wuti jee wasila bi nga xam ni mooy dindi kibru boobu ci yow, dindi sirk boobu ci yow, dindi xasad boobu ci yow, te mooy rëy ak keñaan ak bokkaale Yàlla. Mu mel ni jaam bi bu toogoon amul ku ko dindi, tegtaluñ ko ku ko dindi, yabaluñ ko si ku ko dindi, bu boobaa day am lay ci kanam boroomam. Ma tax ba nga dalee tuuti jàng ab diir, sun borom ni la yaa ayyatuhal nafsul mutmainna irji ila rabbiki radiyatan mardiya fa duxuli fi xibaadi wa duxulil jannat. Yow borom bakkan bu dal bi, dëppal nga dellu si ci man, ma gërëm la, nga gërëm ma, ma doog lay tàbbal ci sama jaam ñi. Kon ndekete jaam bi dina delluwaat ci boromam ba boromam gërëm ko, suñ borom soo ko reconnaître ci jaamam ñi. Waaye ngir mu dellu ci sunu borom, ana fan lay jaar?
Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaxu ilayhi alwasila wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflihun. Yow mi gëm te ragal Yàlla, wuti jil wasila bu la indi ci man Yàlla. Wasila bi nag xaw a indi jafe-jafe ci dégg-déggu nit ñi, wala boog ci dégginu nit ñi. Ñii ni wasila mooy alquran, ñii ni wasila mooy jëf ju baax, ñii ni wasila mooy nit ki lay tàggat yóbbu la ci Yàlla. Te ñun ñu bokk ci ñi gëm ni wasila mooy nit ki la tàggat wommat la ba ni la Yàllaa ngi. Moo tax wasila bu mag bi mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bu dee jëf ju baax moo ko jàngal nit ñi, bu dee alquran moo ko jàngal nit ñi, kon bu ñuy wër wasila nañ jàpp ci yonente bi. Ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu doon saxaaba yi, ginnaaw saxaaba yi noonu lañ koy toppee, noonu lañ koy toppee ba ci al ulama warasatul anbiya yi, borom xam-xam yi nga xam ni ñoom ñoo donn yonent yi. Mu mel ni yonent boobu leen bu saxaaba yi jógoon jébbulu dugg ci lislaam, ana lan lay raxasee seen xol, ana lan lay laabalee seen xol ba islam ba leen rëccoon ñu mën caa jotaat? Benn kalima la, moo di laa ilaha illallah. Képp ku tuub dugg ci diine ji, yonente bi alayhi salaatu salaam lam lay tudd woon lu tuddloo mooy laa ilaha illallah. Kon ndeke laa ilaha illallah moo lay def jullit, laa ilaha illallah moo lay may islam, waaye weddi laa ilaha illallah moo lay def kéeféer. Kon du julli gee lay def jullit, du woora lay def jullit, du natt asaka lay def jullit, du aj makka lay def jullit, waaye laa ilaha illallah moo lay def jullit. Lu tax yonente bi alayhi salaatu wassalaam woote na 13 at, julliwul, woorul, ajul makka, nattul asaka, te doon na jàpp ay jaam di leen soob ci diine ji, ñu leen di wooye ay jullit, ba ñooñu di dee ci biir diine ji te ay jullit xaqan lañ. Te boobu julli amul, woor amul, asaka amul, aj makka amul. Lan moo leen defoon jullit? Mooy benn baat, moo di laa ilaha illallah. Lu tax laa ilaha illallah boobu leen mooy setal xolub jaam, te képp ku sa xol set nga doon jullit àqan, nga àgg ci Yàlla borom jaam ñi. Laa ilaha illallah boobu nag moom la alquran ni ala bi zikrillahi tatmainal xulub. Ci tudd Yàlla ci la xol di dale, ci tudd Yàlla ci la xol di muccee. Laa ilaha illallah sifaawul xulub, mooy saafara xolub jaam. Kon bu dee jaam bi dafa yëg tawat ci boppam, dem wuti ji seexul murabbi, te tawat boobu di tawatu xol, benn médicament la koy jox, mooy laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Ndax laa ilaha illallah boobu leen mooy raxas xolub jaam bi, mooy sellal xolub jaam bi, mooy muccal xolub jaam bi. Te ku sa xol laab, sa xol mucc, sa xol set, dëgg dëgg jullit a ngi noonu. Waaye xol boobu leen mooy xol bi jublu boroomam, mooy xol bi jàkkaarloo boroomam, mooy xol bi gis boroomam. Moo tax ngay dégg ñuy wax ni Yàlla kenn du ko gis ak bëti bopp, waaye bëti xol lañ koy gisee. Waaye dama wax ni feeñu waayu xol ci gis bëti bopp la, feeñu waayu dégg ci xol nopp la, waaye feeñu waayu kàddu ci xol làmmiñ la. Moo tax da ngay wax baba ñu ne la xol dëgg nga waxee. Kon bu xol dee buur bi, ana ñan ñooy cër yi? Mooy dégg gi, mooy gis gi, mooy jàpp gi, mooy dox gi, mooy wax gi. Moo tax Yàlla ku ne gis nga ko ci sa xol te gisuloo ko ci sa bët, gis nga saxut, gis nga wéru. Ndax nag Yàlla saayir la ak baatin. Boo yëgee baatin ba te gisoo saayir sax, ndax dana sotti.
Pour mu leer dana jafe, pour nga leeral ko dana jafe. Te Yàlla nag dafa am ci saayir, am ci baatin, am tur, am jëmm, am melo, am maqaama. Léeg-léeg ma dégg ñu bari di sax séparé turu Yàlla, jëmmi Yàlla, melo Yàlla, wala sax melo Yàlla. Déedéet, du melo Yàlla la ñuy gis bàyyi jëmmam, du jëmmi Yàlla la ñuy gis bàyyi meloom. Tur ak jëmm ak melo ak jëf ñoo ànd. Fépp foo fekk tur, fekk fa melo, fekk fa jëmm, fekk fa jëf. Ndax buñ ne turu wolof njaay, ana wolof la ñuy wax? Ndax doo joxoon jëmm, jëmm ji ndax doo ci fekk melo, melo bi ndax doo ci fekk jëf? Kon ñeenti mbir la yoo xam ne benn xàjjaloo ci ak moroomam. Moo tax Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru wax ni damay xam la Yàlla ca tur wa, ca jëmm ja, ca melo ba, ca maqaama ba. Kon lu ci des? Kon bu dee bëti xol yi daa gis Yàlla, bëti bopp yee ko seede. Te sax damay wax ni bëti xol yu gis Yàlla waxin la rek. Kenn du fees xar mbaa bëy mbaa nag ba mu àgg nga di ko wëlbati gauche ak droite di gis ca xol ba ay bët. Kon xol liy cëram mooy yëg, waaye bët liy cëram mooy gis, nopp liy cëram mooy dégg, tànk liy cëram mooy dox, loxo liy cëram mooy jàpp. Kon buñ jaawale benn bu ci nekk ak cëram. Moo tax may message toujours ni xol ci doomu aadama dafa mel ni compteur bi ci kër gi. Boo nee compteur bi rek mooy am courant, booy branché demal ci compteur bi ndax xam da nga branché, booy chargé demal ci compteur bi, booy taal lampe demal ci compteur bi, du sotti. Kon feeñu waayu compteur ba ci nit lampe la, feeñu waayu compteur ba ci chargé prise la. Ni mu amee noonu, noonu la amee ci jëmmi doomu aadama ji ba keroog muy daj. Xol boobu leen nag la seexul murabbi, sëriñ bi nga yaakaar dagg paas ba Tuuba mbaa Tiwaawan mbaa Njaasaan mbaa fu mu mën a doon, dagg paas ba àgg fa, te bi nga fay dem mën nga julli, mën a woor, mën a natt asaka, mën a aj Màkka. Xol boobu leen paan gi mu paan moo la boole ak waa Tuuba, moo la boole ak waa Tiwaawan, moo la boole ak waa Njaasaan. Ñooñu ñoo mën a raxas sa xol bi ba mu set wecc, nga mën a janoog sa borom. Bu fekkee da nga faa dem, mënuñ laa raxas sa xol bi, mënuñ laa tarbiya, mënuñ laa tarxiya, mënuñ laa tasfiya, law fay wut laaj ko sa bopp. Moo tax may wax toujours ni wooteeb Seydi Hadji Malick moo jiitu Tiwaawan gii ñuy gàmmoo. Kon lu mu woote du gaaye la dëkk, jógee fa jaar Ndar ñëw ba Tiwaawan. Lu ko génne gaaya, lu mu fa wax, lu mu yoroon, ba nit ñi attanuñ ko, ba ay nit commencé ko topp ba attanuñ ko bañ génne ko, booba ak seegul Tiwaawoon. Kon wooteeg Seydi Hadji Malick moo jiitu Tiwaawoon. Wooteeb Limaamu Laay moo jiitu randal géej gi. Kon Limaamu Laay du randal géej lañ koy toppee. Aji boo daa yàllaay inni rasulillahi ilaykum, lan la ko Yàlla yónni ci jaam ñi. Kon du randal géej gi lañ koy toppee. Wooteem bañ bu ndoxataal ko ba mu dem randal géej di dëkk, lan la woote woon ba ndax ñu bu ndoxataal ko? Ku ne laaj ko sa bopp. Serigne Touba wooteem moo jiitu màggal gi, wooteem moo jiitu xasida yi, wooteem moo jiitu géej gi. Kon Serigne Touba lan la woote woon ba ñu jàngoon ba jeexali téere lem seeni kàggu dem fekk ji Serigne Touba, loola lan la? Kenn ku ci ne laaj ko sa bopp, laaj ko sa moroom. Ndax bu doon téere yi, bu Seera Faal ñëwee, Sëñ Touba danaan ko jàngal téere sàngam. Bu doon jumaa ji, Seera Sëñ Touba faru fi sax bàyyi jumaa ji. Bu doon géej gi, bu wootee ñëpp dañuy ànd ak moom soobu ci géej gi. Bu doon màggal gi, waaye dem na ci géej gi ba ñëw soog a taxawal màggal gi. Kon lan la ko Seera Faal atte ji, lan la ko Seera Faal laaj? Loola moo dox ci diggante sëriñ ak taalibe.
Mooy la mu wax ni génnuma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul àgg ci sëriñ bu àgg ci Yàlla te man ma caa àggale. Mu ni sëriñ boobu leen dinaa fekk ci moom leeru dëgg, nga xam ne lu waay tilim tilim bu la sóobee ci leer googu nga daal di set wecc. Moo tax nga dégg Musaa Ka ni da daan fekk dof bu jàngul ferul baa, dof bu tilim jàngul ferul baa, mu fóot ko ba mu set tofal mbooloom boromam. Ñan ñooy dof yi? Seera Faal bi mu ñëw Sëñ Tuubaa daa dof. Sëñ Mañaaw Sila bi mu ñëw Sëñ Tuubaa daa dof. Ahmadou Fadiama ñam bi mu ñëw Sëñ Tuubaa daa dof. Musaa Ka bi mu ñëw Sëñ Tuubaa daa dof. Kon yan dof la? Kon dof dëgg mooy réere Yàlla. Kon mboolem ku réere Yàlla dofa ngoog. Waaye keroog biñ la fóotee ba nga set, keroog ngay toog a soog a tabb ci maqaamay nit, te nit la Yàlla soxla. Waaye nag mboolem ñoom ñooñu leen bi ñu jóg di akki Seydi Hadji Malick wala Serigne Touba wala Limaamu Laay, dañoo xam li leen taxoon a jóg lan la. Ndax nit ku nite bu jógee bay jëm ci bërëb war naa xam li ko fa yóbbu lan la. Moo tax Seera Faal am fanweeri sëriñ ak ñett, kum ci àkk laaj la Yàlla yoruloo ko mu bala fa wëri sa morom. Moo tax may faral wax samay kàddu ni li sëriñ Seera Faal doon wër ci seen Sëriñ Touba, bu ko fekkoon ci sëñ Tayma Dakar, sëñ Touba du xam Seera Faal. Sëriñ Touba li Seera Faal doon wër ci moom, bu ko Seera Faal fekkoon ci sëñ Tayba Dakar, Sëriñ Touba du xam Seera Faal. Dañ ko koy nettali wala niñ koy déggee la koy déggee. Lan la doon wut? Képp ku mu ak Yàlla la lay laaj. Boo ibbee téere mu wan la ni mënoo ma ci. Ko jàngale ba jàngal 60 xale ak nangam, kooku ay téere taxu koo jóg. Ba mu ñëwee Serigne Touba joxu koy téere, Yàlla la ko laaj mu jox ko benn baat muy kalimatu laa ilaha illallah. Mu xëy di ko tudd, di ko tudd, du ko tudd ba xëy bis mu aar rek day sar sarale Yàlla mbaa jàmm nga am. Ki doon laajte Yàlla ba xëy di nuyu Yàlla, àgg na wala àggul? Seera Faal dafa ñëw kër Serigne Touba di ko laaj Yàlla ba xëy bis muy nuyu Yàlla, kooku àgg na wala àggul? Sëgg benn, sigg benn, ah Yàlla mbaa jàmm nga am. Kon Serigne Touba wax ne kuy roy taalibe royal ci maam Seera Faal. Kon loo war a def? Bépp sëriñ boo àndal laaj ko Yàlla, bu la mënta xamal Yàlla ba ko fa. Gis nga tasawuf mooy yoon bi nga xam ne mooy tàggat jaam, mooy womat jaam yóbbu ko ci Yàlla. Bu fekkee da nga nekk ab sufiyanke te yow mënoo tàggatu, mënuñ laa yóbbu ci Yàlla, sa sufiyanke lan la? Ndax dañuy wax ni sufiyanke yoon la boo xam ne Seydina Ali moo ko rëdd. Ñu ni lan moo tax mu rëdd ko? Mooy tarixa. Dafa xëy bis ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam ni ko ban yoon moo gën a gàtt te gën a gaaw te gënal Yàlla ci àgg ci Yàlla, mun ko laa ilaha illallah. Lan mooy tasawuf? Tarixa lu mu doon? Laa ilaha illallah, salaatu ala nabi, astaghfirullah. Lii boo ko génnee ci tarixa lu fa des? Dara desu fa di. Kon Seydina Ali bi mu laajee yonent bi alayhi salaatu salaam ban yoon moo gën a gàtt, gën a gaaw, gënal Yàlla ci àgg ci Yàlla, laa ilaha illallah la ko jox, mooy sikru illahi. Lii lépp nag daje na ci alquran, mooy tudd Yàlla, mooy istixfaar, mooy salaatu ala nabi. Lii moo tënk tarixa, boo ko dindee dara desu ca. Kon Seydina Ali mooy ki njëkk a laaj yonent bi yoon, yonent bi wax ko lan mooy yoon. Ndax yonent bi da ko wax rek tudd laa ilaha illallah mu toog di ko tudd? Déedéet, da koo tudd ba ci yàgg mu ni ra'aytu rabbi bi aynil xalbi fa qultu laa sakka anta anta.
Seydina Aboubacar wax ni maa raaytu say an ila an raaytu llaha qablaha. Bala maa gis dara damay gis Yàlla njëkk. Kon képp ku woote Yàlla war a mën a wane Yàlla, waaye boo woote Yàlla te mënoo wane Yàlla, da ngaa ware, da ngaa wor. Moo tax wax ji bari na, woote yi bari na, kër yi bari na. Dem na ba jamono toll na foo xam ne boo xamul Yàlla sax di nga forcer xam Yàlla, naan xam Yàlla, àgg ci Yàlla, gis Yàlla, ngir not say taalibe bañ leen ñu bañ ñu dem. Loolu waa kër Cheikh Moussa ñoo leen ko imposé par force. Ndax nag njàmbe dafa yor ndox, yor ngooñ, yor ripaas, moo tax jur gu rëccee kër sa kër bu tàbbee këram dootul dellu. Te gaañu nag dañuy yor yar jur, yoruñ ngooñ, yoruñ ripaas, yoruñ ndox mu doy. Moo tax ku foofa rëccee dootoo fa dellu. Lii rek mooy différence njàmbe ak gaa yi. Mooy lan? Sëriñ boo xam ni danaa la ñaq ak ñuqi la, yow sëriñ bi dara waru la, moom taalibe bi dara wàcc ko, lu mu jur tuddee la, lu mu am jox la. Moo tax may faral di wax ne kër sëriñ boo dem gis la fa taalibe yi def, waaye kër taalibe lu fi sëriñ si def lu mat a laaj la. Te nag taalibe ameelul sëriñ, sëriñ moo ameel taalibe, ndax ki la jox boppam mënu laa jox lu ëpp loolu. Ki la jox boppam, boppam a gën lépp ci moom. Kon ki la jox boppam mënu laa jox lu ëpp loolu, léegi yow loo ko war a jox? Te nag diggante sëriñ ak taalibe nañ yëg ni jaayante la de, mu bàyyi. Inna lasina yubayi'unaka innama yubayi'una la yadullaha fawqa aydihim. Waaye bépp sëriñ buy woote te sa kaw loxo, loxol Yàlla nekkul ci kaw, yellul nga woote. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam suñu borom daf ni ko ñiy jaayante ak yow jaayante wunu ak yow ndax sama loxo moo nekk ci sa kaw loxo. Kon bépp sëriñ bu yëgul ni loxol Yàlla nekkul ci sa kaw loxo, yellul ngay woo taalibe ci jaayante. Te nag jaayante farata la. Man maata bi xayri bayati maata jaahilu wa man maata jaahilu fa huwa naaru awla. Sëñ Tuubaa daf ne ku dee te jaayante woo ci réer nga dee, te ku dee ci réer safara gën a yey ci yow. Waaye booy jaayante, lan mooy jaayante? Borom bitig bii daa am boisson wala soow wala mbiskit wala suukar, ma yor sama njëg dem di jënd, ndax dama koy jox njëg gi te moom du ma jox li ma soxla? Déedéet. Moo tax taalibe bi bu ñëwee ci sëriñ bi jébbal ko boppam, lan la ko sëriñ bi war a jox? Yàlla. Ndax Yàlla dafa wax ni lan tanaaloo birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, duma leen nangul mbaax lu dul da ngeen a joxe li ngeen gën a bëgg. Kon boo demee ci sëriñ jël li nga gën a bëgg muy sa bopp nga jox ko ko, sëriñ bi lu mu la war a jox? Lu mu la jox lu dul Yàlla njëgg a matu ko, ndax nit lu dul Yàlla gënu ko. Yàlla moomu leen nag la Cheikh Moussa woote ni dama koy wone ak bëti bopp, dama koy wone saayiran ak baatinan. Ma wax ne Yàlla moomu lu ko ëpp ba mën koo nëbbu, ba mën koo muur, ba mën ñu koo teree gis. Waxi nit ñi la de, waaye du waxi Yàlla. Baqara ba minal jinnati wa naas, benn aaya buy wax ni Yàlla dani kenn du ko gis amul, ku ko am andil ñu. Baqara ba minal jinnati wa naas, benn laaya bu wax ni Yàlla kenn du ko gis amul, ku ko am andil ñu ko. Tey li Yàlla wax mooy huwal awalu wal axiru wal saaxiru wal baatin. Man Yàlla maay aji njëkk, man Yàlla maay aji mujj, man Yàlla maay aji nëbbu, man Yàlla maay aji feeñ. Feeñ lu koy justifier? Gis niñ koy waxee ci suñuy kàddu, weeru koor de feeñ na Mali waaye feeñul Sénégal. Nuñ koy déggee? Parce que dañ ko gis. Waa Arabie Saoudite de danañ wori ndax weer wi dafa feeñ, waa Sénégal duñ wori ndax weer wi feeñ fa. Lan la? Waa Arabie Saoudite dañ kaa gis te waa Sénégal gisuñu ko.
Lan moo tax waa Arabie Saoudi gis ko? Parce que dafa feeñ. Kon feeñ lu koy justifier mooy gis. Moo tax ma wax ne laay ji bu amoon lenn luñ ci war a tere, luñ ci war a dindi, mooy wal baatinu, mooy nëbbug Yàlla gi. Donte yellul ñu dindi ci dara, waaye bu amoon lenn luñ ciy dindi mooy nëbbug Yàlla gi, ndax Yàlla lu ko ëpp ba mën koo nëbbu dafay newul. Beneen bi ci topp, suñ borom wax ñu ne walillahi masriqu wal maghribu fa aynama tawallaw fa samma wajhullahi. Penkook soowu ñeel na Yàlla, te fu ngeen jublu sama jëmm ji ngeen di jàkkaarloo. Loolu muy teg jàkkaarloo jëmmi Yàlla ji, may jàkkaarloo jëmmi jëmm ji di ko gis, Yàlla ëpp ko 100,000 yoon, may jàkkaarloog Yàlla te mënuma koo gis, loolu tawat la. Moo tax képp ku jàkkaarloo mbir te gisoo ko rek, yëgal ni feebar la. La borom xam-xam yépp yi daw nag mooy ñaari aaya. Benn bi dañ naan Soxna Aysa nee na yonent bi, ku ni yonent bi gis na Yàlla waxoo dëgg. Te Soxna Aysa moomu leen musut laaj yonent bi gis nga Yàlla wala gisoo ko. Bi yonent bi rañaanee ba ñëw daf ni ko loo gis. Ku ci am beneen version nga indil ñu. Ibnu Abbas moo laaj yonent bi, mu dëggal ko ni gis na ko. Soxna Aysa bi mu laajee yonent bi sax, yonent bi daf ni ko leer laa gis. Waa léegi Yàlla leer la wala lëndëm? Leer la. Kon bu nee leer laa gis lu muy teg? Kasa. Bu dee ci version Ibnu Abbas daf ko dëggal. Fa Soxna Aysa sukkandiku, laa tudrikul absaaru wa huwa yudriku absaara wa huwa latifun xabir xad jaakum basairun min rabbikum. Bët jotul Yàlla, waaye man Yàlla maa jot bët. Lii borom xel buñ ko waxee lu muy wax? Ndakaaru jotiwul waa Ndar, waaye waa Ndar joti si nañ Ndakaaru. Waa Ndar bi ñu agsee Ndakaaru gisee amul. Kon lu muy tekki? Te nag wax dëgg Yàlla Soxna Aysa dañoo tanewul ci aaya ji. Ak dégginam la ci am rek, keneen am ci dégginam. Fam ca toll la wax, keneen wax ca feneen fusut fam ca toll. Beneen bi ci topp mooy yonent Yàlla Moussa dafa wax Yàlla dama laa bëgg a gis. Yàlla ni ko lan taraani walakin unsur ilal jabal fa istaqara ma kaana taraani fa istaqara ma kaana fa sawfa taraani. Xoolal ci doj bi, bu doj bi saxee palaasam xel sa nga may gis, bu saxul palaasam doo ma gis. Yonent Yàlla Moussa ni jàkk doj bi, dégg nga aaya bi ni falama tajalla ba mu feeñee lil jabal ci doj ba rabbohoo kuy borooma du Yàlla. Moussa kan la doon wër? Ku feeñ ci doj wa. Kon luñ bëgg a wax? Falama tajalla ba mu feeñee lil jabal ca doj wa rabbohoo boroomam. Kan moo feeñ ci doj wa? Du Yàlla. Ku Moussa doon wër du Yàlla. Kon ban aaya la ñuy daliloo ni Yàlla kenn du ko gis? Ban laaya la ñuy daliloo ni Yàlla kenn du ko gis? Amul ci Alquran. Ñenn ñi dem ba dëgër fit ni toq leeru Yàlla moo feeñ ci doj wa. Waaw, bu dee leeru Yàlla, waaw, ku gis sama tànk gisoo ma, ku gis sama bopp gisoo ma. Kon Yàlla ba tey leer la wala lëndëm la? Allahu nuuru samawati wal ard, Yàlla mooy leeru asamaan ak suuf, leer googu moo feeñ ca doj wa. Moussa janoog leer googu leen, leer googu mooy rabbu samawati wal ard. Tolu Yàlla wax yahdillahu li nuuri yi man yasa, man maay gindi ci sama leer ku ma soob. Moussa daal di xëm, xam lañu wax de. Te laaye jooje sax boo demee ba ca aaya ba baat boobu firiwul xam. Wa xarra Moussa sahiqan, Moussa daal di daanu xëm.
Ma ne saxiixatu boobu firiwul xam dee lay firi. Demal ci jeneen laaya ja, Moussa bam ne ñoñam yi ñu ni ko duñ la gëm lu dul lanu mina laka hatta nara la jahratan. Baatu saxiixa bañ fa utiliser mooy Yàlla da leen a rey daal di leen di dekkilaat. Kon dañoo dee. Léegi lu tax ñu firi fii xam firi fee dee? Kon damay wax ni diine kenn ku ci nekk sa cër mooy la nga ca dégg. Dañuy dem ba xupp la nag ni la waroo am dégg-dégg, waroo am xalaat. Diine dum xel. Ma wax ne Yàlla musul yónni borom xel mu gàtt. Ab yonent bu ñuy xool wala mu jaddit bu ñuy xool naan waa ji de xel mi dafa xaw a dese, Yàlla musul def loolu. Kon borom xel mu mat sëkk la Yàlla soxla. Ba pare yemu ca ni yaa ulil albaab, yow mi borom xel mi, kii liggéey sa xel, ku Yàlla joxul xel, mais kii liggéey xelam la Yàlla soxla. Dégg-dégg ci diine, Xasaaleeg Ahmad ak lu ko fi indi, ñeenti ngir yi lan moo ko fi indi? Du wute déggin. Kon déggin boobu ci diine lu fi am. Kon ku ne la nga dégg ci diine loolu mooy sa cër. Sa cër boobu lan nag boo ko xeebee ñàkk nga. Keneen lam dégg la lay wax de, keneen koo dajel la mu dégg la lay wax. Moo tax yonent bi daan ñaanal Ibnu Abbas la moo juumoon, naan ko yal na la Yàlla déggloo diine. Bu dee dégg diine ci yonent bi rek la war a yem kay, kon Ibnu Abbas lu ko Yàlla ñaanale? Bu dee kenn waru ci am benn dégg-dégg, lu ko Yàlla di yonent bi tiimee di ko ñaanal, di ko ñaanal, di ko ñaanal, di tëfli naan ko yal na la Yàlla déggloo diine. Xanaa yonent bi déggul diine? Yonent bi dégg na diine te moom moo leen ko war a jottali. Kon lañ cay déggee mooy kenn ku ne dégg-dégg bi nga am ci diine, loolu mooy sa cër ci diine. Bu ko defee nag dañ lay bankloo sa xel, bankloo la sa xalaat, doo utiliser sa xel, doo utiliser sa xalaat. Te képp ku la lemloo sa xel, lemloo la say xalaat, xelam ak xalaatam la la jox. Moo tax Cheikh Moussa ni sëriñ bi daa am xel, yow taalibe bi nga am xel. Te nag loolu mooy dëgg, ndax sëriñ bi ngay wuti war nga toll ci am xel goo xam ne war nga koo càmbar ba xam ki may wut moom la wala du moom, mat na ko wala matu ko. Waxta bi rijaala xabla suhba falaa tusaahib xumran aw saa raxba. Na ngeen examen sëriñ si lu jiitu ngeen di ànd ak ñoom. Bu leen ànd ak mukk dof wala borom xemem teef. Sëñ Tuubaa bi mu koy wax te xaddis boobu leen bu wuteeg Alxuraan lu ñu jàpp, xaddis lañ jàpp wala Alxuraan? Waxoo maakum wa ayna maa kuntum, fu ngeen ne maa ngi ànd ak yéen. Du lii la wax. Waaw, nga ñuy dëkkal lan? Fa ñaar ne maa leen ñetteel, fa ñett ne maa leen ñeenteel, fa ñeent ne maa leen, lii Yàlla ko wax de. Kon li sonal nit ñi, li sonal weddikat yi, imagination bu metti la. Yàlla ay xalaat daju ko, jébbuloog jaayante kott moo lay womat ba ci Yàlla. Sinon di nga wax bay bëgg a dee, waaye doo wax lu leer. Moo tax maa ngi koy wax sànq, bari nañu commencé daw di wax xam Yàlla ak àgg Yàlla gis, xamuñ dara, dañuy làqatu rek. Seeni taalibe lañ bëgg a yeew rek, te duñ leen xamal dara. Képp koo fi dégg mu génn di ko wax te muy dëgg, bu dul kër Baay Ñas, kër Cheikh Moussa la ko jële. Bu dul kër Baay Ñas, kër Cheikh Moussa gii la ko jële. Muy Xaadim Mbàkke mi wër di wax ak waaja daam ka mi dem ci sëñ ay daraat koosoor goog yëpp, kër Cheikh Moussa gii leen jëlee xam-xam bi. Gis nañ fi beneen Xaadim Mbàkke bu taxaw di wax, daa nañ ko rukk dey fii muy weddi Yàlla. Kon bu demee bay taxaw di dëggalaat ay xam Yàlla, xaw da ngaa sàcc. Lii mooy li fi ne. Loo weddi démb tey nga dëggal ko, foo ko jële? Foo ko jële? Bu dee beneen Xaadim Mbàkke bële doon wax ba naan ay nekkuma waxuma ay Yàlla Yàlla, waaw tey nga waxul Yàlla Yàlla, waaye bi ngay ànd ak Cheikh Moussa Diagne Foundiougne ñu lay tarbiya xamal la Yàlla, ngay seede ci tànt yi.
Vidéo yaa ngi fi. Bu la neex nag jekk beru, boo ñu tuddul woon it duñ la tudd nag. Ñun ñin defar bari na de, buñ noppee tey ngeen a noppi, buñ noppee bu yoboo ngeen noppi. Liñ defar bari na, liñ xam bari na. Bari na kilifa goo fi dégg muy wax, bu xamee Yàlla kër Seex Moussa la ko xamee. Xam nañ li xew nag, moo tax dañuy sàcc dem xam ko di harmoniser, gis nga ko, tëral seeni organisation pour yeew taalibe mbaal ñenn ñi. Waaye ñun xam nañ li xew, moo tax fëkk yóbbuwuñu. Leer nañu te wér na. Kuy weddi démb tey ngay saxal. Waxoon nañ ne dinañ ci wax, moo tax ñu wax ci. Boo demee noppi nag suñ yoon nekkut ci. Ñun bañ la xamale Yàlla lañ tàggoog yow. Waaye nag doo wëlbati ko def arme dañu ko xeexee. Waaw, ñun suñ kilifa njàmbe la, te ñetti abdu yi fi newoon ñoo yilifoon réew mi, te def ni woon xanaa dégguñu sama woote. Buñ ma wooyee bu ma leen waree wuy ji, wuy ji, muy Abdou Diouf, maam Abdou Aziz, sëñ Abdou Lahat. Bu ma leen waree wuy ji, wuy ji. Comme ñooñu ñoo fi nekkoon ay kilifa te nëbbutu ci woon kenn. Walis ñun ñi nga xam ni Cheikh Moussa ñu ëppi teggin. Kon nag li leen nit ñi di taaralal di ko organiser ci yeneen kër yi, fii lañ ko jëlee. Li ñu xam di wax ak ronxee ka wax, fii lañ ko jëlee. Xam nga dañ cité sëñ Xaadim Mbàkke, Cheikh Moussa Diagne, daam ka moomu fu mu jógee, sëñ Keeba Kebe. Ñun li ñuy wax ba preuve la, te ñu bari mën nañ ko seede fii. Coow nag mën naa bari rek. Kon nag ñu ngi wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Jërë ngeen jëf.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.